Ci bisub altine ji la yembook 28 fan ci weeru satumbar bi ñu nekk, ñi xëy ci suba Guinée daal di jëlub décision bu kenn xamul lu ko waral, mu di rek tëj ay frontière am digganteem ak Sénégal. Ndogal bi ni mel daal di toq ci nopp ñi nga xam ne ñoo di ay Guinéen nekk fii la ci Sénégal, mu di ab mbetteel dëgg, waaye teewul ñu koy ñaawlu bu baax a baax.
Xamuñu la moo waral tëj bi, mais loolu moom xam naa doonul lu rafet quoi, parce que tey jii nii boo naree tëj frontière diggante Sénégal Guinée, donc yaa ngi bloqué ay activités yu bëri, parce que tey jii am na ñoo xam ne ci population guinéen bi wala même ci côté Sénégal bi sax, am na ñoo xam ne seen activité ci diggante Sénégal Guinée lañ koy kii nu mu mooy ci diggante Sénégal mooy lañ koy lijjanti. Tey jii am na ñoo xam ne ñu bëri seen liggéey ci diggante frontière bi la, donc bu ñu xëyee tëj frontière yi rek, loolu moom doonul lu rafet quoi. Xamuñu nag la moo waral tëj bi, donc loolu daal jaaduwul daal, wax dëgg Yàlla.
Ma surprise sax, parce que bon, li ñu def nii c'est pas normal, parce que tey jii nii am na ñoo xam ne am nañ fii soxla yoo xam ne mun li ñu war a lijjanti foofu yëpp ci kii bi la ñu mën a jaar ci frontière bi. Bon, luñ ko tëj ji moom arrangé wuñu.
Lu nekkul lu jaadu ci ñun, jaaduwul ci ñun, puisque bu ñu tëjee frontière bi, boo buggee dem doo mun a dem. Léegi boo bàyyee bu njaboot sa gannaaw, dañu añi, dañu reer, dañu lekk, lu nekk dañu koy def. Su fekkente ne xëy nañu rek tëj frontière bi, mënatuñu dem, mënu ñu bugg a ñibbi duñu mun a ñibbi, ñu bugg a ñëw duñu mun a ñëw. Te fii Yàlla moo def terangal ci Sénégal, moo def sutura ci Sénégal. Léegi boo gisee ñun tan ñu ñëw, xëy na ñu gën a bari bu ñu ñëwee fii ñu mun a am lu ñu yóbbante foofu pour dundal leen ñooñu.
Ci seeni gisin, li waral ndogal bi ni mel du leen lu dul jongante palum njiitu réew ba ñu war a amal ci dëkk boobule. Ñu jàpp ne moo tax li ni mel dal di antu, waaye tamit warul nekk loo xamante ni luy am la, ndaxte bari na lu mu leen mën a yàqal.
Déjà élection yi su den si yoon, su fekkoon de dëgg la, kon Sénégal fii ñun war nañ wote, war nañ mën a wote fii ci Sénégal. Waxuma la sax ñu tëj frontière bi, parce que tey jii nii am na ñoo xamante ne mu jël mënoon nañ jël décision pour dem wote ji, jaral na leen, jaral na leen. Bon, suñ ko tëjee nii, ñun man daal man d'accord ma, ñun ànduñu ci, ànduñu ci.
Lu jëm ci wàllum dem ak dikk, parce que Sénégal Guinée daanaka benn la, dem beeg dikk bi frontière yi tëj, ndax mënul nekk jafe-jafe?
Waaw, ahankay, bu baax baax, am na jafe-jafe kay, wax dëgg.
Élection yu mu doon élection yoo xam ne élection yi kii la, donc élection yi daal nga xam ne dina doon élection yi libre yu transparent. Waaw, loolu tamit mun na ci jouer, wax dëgg. Waaw, loolu tamit xam naa mun na jouer tamit. Xam naa état kii boo moytul état guinéen tamit sukkandiku tamit ci loolu tamit, ñoom tamit ñu tëj élection yi. Même bu dee loolu tamit saa jaadul, parce que tey jii am na ñoo xam ne ay Guinéen yoo xam ne boo moytul ñoom duñ voté fii nii, dañ soo moytul fii la ñuy déplacé wu dem ba kii fële Guinée Conakry pour mën fa voté. Donc bu ñu xëyee tëj frontières yi rek, donc ñaata personne la ñuy bloqué ñoo xam ne foofu lañ naroon voté? Donc loolu tamit jaaduwul, loolu rafetul bu fekkee loolu la.
Daanaka gisin bi ni mel it moom la sénégalais yi dal di am ci ndogal bi ni mel, waaye lañ ci yokk moo di ne jot na xel dal di tey, teewul ñuy soññ ñi nga xam ne ñoo war a sàmm yooyu la jogante di palum njiitum réew foofule ci réew mu Alpha Condé.
Mbetteel laa ci am d'abord, parce que élection yi commencé gul, campagne commencé gul, mu tëj frontières yi. Président di jël décision mel noonu, xanaa dafa am lu xëy na lu mu bëgg a def suuf, loolu mébét, loolu moom ngir jaaxal. Te tëju frontière Sénégal Guinée moom day xaw doy waar, surtout déjà mbas mi dafa ñëwoon tëj ko. Sur le plan économique ñu jël si benn sacré coup, parce que kenn umpalewul ne marché Diaobé lépp si bagage yi ñu fay yóbbu du ko jaay Guinée lay jógee. Te tembi waa ji tëj frontière yi, am na loo xam ne daal tey na xel daal. Waaw, 3 semaines wala lu ko ëpp avant élection yi, parce que apparemment le 18 la mu tëj frontière yi, doy na waar daal. Waaw, dama ragal benn coup fourré daal si prévenant président bi surtout. Moom moo war a wax raison yi tax mu tëj frontière yi. Léegi ñi nga xam ne ñu programme seen voyage dem sur la Guinée par la route, léegi ñooñu nan la ñuy def? Te la plupart ñooñu ay Guinéens lañ. Am na ñoo xam ne peut-être ils sont inscrits war a dem voter ji foofu, léegi ñooñu nan la ñuy def? Doy na waar ak yeneen éventuellement yeneen affaire yu mel noonu. Mais kañ fi mu nekk xel dafa tey trop vraiment. Bi teel tëj frontière ni te élection commencé gul. Waaw, am na daal yaa anguille sous roche daal, am na daal loo xam ne tey na xel, tey na xel vraiment. Waaw, j'ai bien peur que y a anguille sous roche.
Mais il ne peut pas fermer les frontières alors qu'il y a les Guinéens qui doivent aller voter à Conakry, en Guinée.
Non, c'est une décision très étrange. Il ne voudrait pas que les Guinéens résidant au Sénégal puissent aller voter. Et ça, c'est un problème très sérieux. Ce serait pas sérieux. Il faudrait qu'ils laissent les Guinéens aller voter. Et il y a beaucoup de Guinéens au Sénégal qui devraient pouvoir aller voter. Donc je pense que.
Donc daal mën nañ jàpp ne li ni mel mën na jur ay jafe-jafe ci élection yi waaj a ñëw.
Mën na jur ay jafe-jafe ci élection yi à Conakry. Et je pense que prions pour que en fait les élections se passent bien et qu'il n'y ait pas vraiment d'émeute dans ces pays-là. Parce que en fait lu dal Guinée dal Sénégal.
Lile bokk na ci li waral rek daanaka seen bëgg-bëgg ak seeni gis-gis ci ndogal bi ni mel Guinée daal di ko jël te kenn xamul lu ko waral. Lépp daanaka benn la, moo di rek nañu def seen kéem kàttan ba daal di rek ibbiwaat yile frontière ndax dem beeg dikk bi gën a mën a yaxanal ci ñaari réew yi la di Sénégal ak Guinée.
Man de, xam nga, su doon sama sago, comme affaire bi demee na nii, nañu jël matuwaay yi rek te ibbi frontières yi, nit ñi mën a dem liggéey, vaquer à leur occupation.
Nañu ubbi frontières yi, loolu du solution. Man décision boobu laa am. Président Guinée bi tamit, nu ñuy ñaan Yàlla, su fekkee day defar dëkk Guinée bi, yàlla na ko Yàlla bàyyi foofu. Su dul loolu, ne ko Yàlla jëlee foofu, indi kuy defar Guinée. Loolu jaaduwul dara, parce que tëj frontière bi du solution daal. Man gisuma loolu solution man.